Waaw, ba tey ci doxantu bu am solo bi nga xamante ne nii la RTT mi ngi ci ànd ak seen présentateur di ko def, di seet si ñawkat yi ci waajtaayu tabaski bi. Ñu doxantu ba ñëw ba Ngent, fekk fi jàmbaar joo xamante ne nii regroupement des tailleurs xam na ko, section marché central xam nañ ko, macha Allah, Thiès xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko. Li ko waral nag du lu jafe leeral, muy ci yar, ci teggin, ci melokaan ak ci taxawaay, ndax milieu bi nga xamante ni moom la nekk muy milieu couture, góorgóorlu na ci, jàng na ko fa mu ko war a jànge, wéyale na ci ba nga xamante ne nii macha Allah dégg na ci daal yi. Muy suñu xarit di As Seck, ñekk jàmbaar joo xamante ni wax dëgg Yàlla toog ak moom dina yomb, waxtaan ak moom dina yomb. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateurs yi, ñu jublu ci waxtaan. As, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jàkkaarloo sa caméra.
Waaw, sëñ Pape Seck, ñu ngi lay delloo nuyoo yi, di leen dalal, di la fay nuyoo, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci àdduna bi. Fu fi waay mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu, di la siyaara, di la jox cër bi nga yelloo, di leen wax ne bismillah, ñu ngi leen di xaar ci question yi, luñ ci xam rek ñu tontu ko, incha Allah.
Jërëjëf As, présentation bi rafet na. Xam naa ne du ñu sori, dañuy bëgg a dugg nag ci historique gu As Seck. Fan la bàyyi ko, kan mooy As Seck?
Waaw, As Seck nag, tur bi dëgg-dëgg Alaaji Adama Seck la. Alaaji bi nag moo tax ñu naan As. Man Saalum laa dëkk, fa laa juddoo, yaru fa ba am lu mat 18 ans, soog a ñëw fii Thiès. Bi ma jàngee ba génn ci njàng, ci laa dugg ci métier. Maa ngi commencé métier mi 1993, jaar ci ñetti bërëb. Ci marché central laa njëkk jaar, am na ñoo fa nekkoon, xam nañ ma. Jaar ci passage Ndaama, ñi ma fa nekkaloon xam nañ ma, ba mujj ci Fallou Galas Wade. Kooku moo ñu ber 2002. Ci lañu ñëw nekkoon ci marché bi, def nañ fa benn un an rek, bàyyi ko fa ñëw fii ci rond point Ngent, jàkkaarloog jàkk ji. Waaw, su ma doon wax daal sama historique ci ñaw, parcours bi nii laa la ko mën a tënkalee.
Macha Allah.
Waaw, 2002 daal ba léegi ñu ngi ci.
Macha Allah, muy parcours bu rafet, ndax xam nañ ci dara. Wax dëgg Yàlla, jaar na ci place yu am solo, def li nga xam te ne noonu la ndaw di def, ndaw li jàng métier. As, ñu gis jaaruwaay yi nga am fépp foo jaar, macha Allah, benn baat la, mooy yar beeg teggin gi ak am diine gi. Loolu fan la ko As tuxale? Ndax jëmmi boppam la wala dañ ko cee waajal?
Waaw, ñun nag Yàlla dafa def ñu bokk ci askanu Cekkeen, te it di ay tànneef ci suñuy maam. Moo tax ñu yar ñi ci, tàggat ñi ci, fu ñu mën a génn rek melokaan woowu amuñ droit changer ko. Li ne ci ñi nit kuñ ko mën a def ci yow, danañ ko jéem suñu kant lay kàttan. Moo tax mu am nu ñu war a doxee. Tagguñu suñu bopp, waaye xam nañ ñun fi ñu bokk ak li ñu doon ak li ñu war a def ak lu ñu warul def, waaw.
Macha Allah, macha Allah, di kàddu yu leer yoo xamante ni As mi ngi ko leeral, ñu xam ci dara, ndax bi mu nekk avenue Général de Gaulle jox nañ ko fa cër. Ñu gis As bi mu nekkee tamit ba fii ci Ngent, dem na ba jàkk ji nga xamante ni mi ngi jàkkaarloo ak fi place am nekk, di fa liggéey liggéey ba am solo, ñu dem ba cëral ko fa. Kon donte que mi ngi liggéey ci wàllu métier am, mais yarkat la ba pare, mi ngi joxe un bon exemple ci penc mi nga xamante ne am na ñi mu ko bokkal, mi ngi séddoo ak ñoom li mu bokk ak ñoom.
Waaw, dëgg la, ndax jàkk ji nga wax ni fi la ñuy joxe suñuy waxtu. Dañoo bokk ci jullit yi, waxtu jot suñu ko jot gi mayee ñu dem joxe fi suñu waxtu. Xëy na loolu moo tax ñoom ñu nemmeeku ñi fa xam ne ci jullit lañ bokk. Waaw, foofu daal moom, ci li nga wax foofu ci wàllu jàkk ji moom, loolu laa la ci mën a seereel. Ni nga fay ñëwee, keneen di fa ñëwee, noonu lañ fay ñëwee ñi nit rek.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, ndax li tax question boobu dañ ko miin ci néegu Yàlla bi, xam ni jàmbaar te gis nañ fonk nga xam te ni moom la ko jullit yi jullit si fonk ko foofu, nga ku bëgg diine la te jëmm yu mel nii dañuy am solo ci réew mi. Parce que ku wax As Seck wax yar, ñu dégg kàddoom, ndax ni muy àddoo boo ko dégloo ci kàddoom rek xam ni jëmm ju yaru nga toogal. As teggin lan moo tax léegi atelier yi booletuñu njàngale métier ak yar, rafle googu lan mooy jafe-jafe bi?
Boo nag paan bi foofu la nekk. Gis nga nit boo ko jàngalee te yaroo ko, li mu yor lu mu riis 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 du xam li mu yor ni mu mel. Da ngay boole jàngale ak yar, su ko defee ki ngay jàngal li nga koy jàngal mu mën ko jëriñ. Man ñoom ñaar dañoo ànd, benn mënul dem bàyyi sa morom. Boo ko yaree jàngaloo ko amul njëriñ. Kon na nga war a boole di jàngal ak yar, bu ci dem bàyyi moromam rek yàqu-yàqu yu bari la indi, waaw.
Ñu sentir ñu bari dañuy jaar ci benn barab ubbi fa atelier, duñ fa toog lu yàgg. Ñu xool As, macha Allah, bi mu ñëwee fii ci Ngent, yaatu na fi, toog na fi toogin bu rafet, yor fi njaboot na ba pare isolé di leen yar yar bi xam te ni moom moo gën a rafet. Kon As kóllëre rek dëkkuwaay dafa mel ni da koy tànn ci ab doxinam.
Waaw, maanaam wolof dafay wax ne ku sax saxi reen muñ. Buñ koy wax nit lu neex taxut. Nit ki fu mu nekk dana fa dund lu neex, dana fa dund lu naqari. Te buñ naan la muñal nag, xëy na lu naqari laa tax, waaye bu neexee mën nañ laa bañ a wax muñal. Foo mën a nekk ak lu mu naqari naqari naqari, toogal xaar, lu neex a ngi ñëw. Ni guddeeg bëccëg warante noonu la bànneex ak naqara warante, lu sedd ak tàng warante, mënul ñàkk ak foo mën a nekk rek. Maa ngi koy baaxee sama xale yi nga xam ne nii ñoom ñoo ne ci métier, ak fu ñu mën a nekk, lu mu métti métti nañ toog xaar te xam ne lu neex a ngi ñëw. Yàkkamti baaxut ci ndaw, yàkkamti baaxut. Kon fépp fu waay mën a nekk rek, nanga fa góorgóorlu, sax fa, muñ fa. Ah, xale yi jàng métier, jigéen ñi sëy, ak fu waay mën a nekk rek, jàppal ne bu naqaree rek neex a ngi ñëw.
Li tax waxtaan wi ñu gën ko yaatal, mbokk téléspectateurs yi, kii ñu toogal jàmbaar la, macha Allah, yarkat la, jëmm la joo xamante ne ni bu àddoo nga dégg xam-xam, waaye boo ko fekkee mu toogit ak dal ga nga gis yar ak teggin, ndax yar dafa am solo. Mbokk yi, nan yaraat sunu jëmm yi, yaraat sunu njaboot yi. As ñu dugg foofu nag ci waxtaan, jublu ci waajtaayu tabaski. Ñu gis tabaski mu jub si, ku xam As xam kook tabaski, mu nekk ci jàmbaar lool, nga xamante ni bu tabaski jotee commande yi, taxawaay bi, rafetal gi ak création design yu bees yi. As, waajtaayu tabaski gi fan nga ci toll?
Waaw, fi mu ne nii nag ñuy wax ni ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy waajal bu baax. Ñi ngi jël daanaka fi mu nii arrêté nañ li ñu war a jël. Kon maa ngi yóbbante samay client na leen buñ ci tegee une semaine duutuma jël ñaw bu jëm ci tabaski, xanaa ginnaaw tabaski. Buñ ci tegee une semaine duutuma ko jël. Li ma mën a jël laay jël ñaw ko bu ma Yàlla dimbalee, waaye li ma fas yéene jël yéene naa ñaw ko ba mu sotti, incha Allahu taala. Yàlla nag moom rek moo xam moo mën, waaye ñun lépp loo xamante ni fas nañ ko yéene rek danañ ko jël. Buñ ci paree nag pare nañ ci, dañuy fas yéene mottali rek, waaye duutuñ jël leneen ñaw. Semaine bi daal bu jàllee man duutuma jël ñaw bu jëm tabaski.
Macha Allah, muy kaddu As Seck di kaddu responsable. As, ñu gis ñaw broderie bi. Nga di ci yëngatu bu baax a baax, nekk ci macha Allah champion. Ndax am na ci xeeti type de design yu bees ak mode yu bees yoo xam ni waajal nga ko clients yi ngir tabaski ñu war cee mën a bénéficier ba ku solo rek boo génnee xam ni As moo fa jaarati?
Ah, moom wàllu broderie moom xam naa ne incha Allah lu ci waay bëgg bu ñëwee fii danañ ko defal. Suñuy client xam nañ ni ci loolu. Loolu nag suñ ko mënee nañ ko sante Serigne Fallou Wade, ndax ni ma ko waxee ci début bi, jaar naa ci ay place, waaye fa ma jaaroon xamoon naa ne ñooñu la ma bëgg xëy na mënuñu ko, waaye bu ma demee ci Fallou Wade moo ma teg ci yoon, redressé ma, jubbanti ma, wan ma ci secret yoo xamante ni mën naa ne tey fu ma toll ci dëkk bi mën naa faa taxaw Tiitaru fa ci wàllu ñëw, te fekk na moom moo jëmm jooju moo ko def ci man. Kon loolu maa ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko nuyu de passage, di ko ziare, di wax ne daal wàllu broderie moom, bu dee jigéen, bu dee góor, mag, ndaw, ñëpp lañ mën a ñawal, incha Allah.
As xale yi nga xamante ne nii ñoom la seen wayjur di joytu ni xale yi nangootu ñoo jàng métier. Ñu gis xale yi as yor, macha Allah, xam nañu leen ndax li ñuy wax seere lañu ci. Bi ñu fi nekkee, ñi ci ëpp, du nit ñëpp, waaye ñi ci ëpp, ba mu leen yoree ba léegi, ku ci génn dalay ñaanal nga soog a dem. Lan mooy secret bi ba tax nga mën a garder xale yi te xale yi naqaree garder guddi yi?
Waaw, xale moom, li ma wax rek sànq, boo ko yoree ngay jéem a jubbanti rek, ngay jéem a jubbanti, di ko xamal njëriñam ëllëg ci lim nekk. Nit ki bu xamee ne lii mu nekk nii, bu ko toppatee ëllëg mën na cee jëriñu, kooku yaakaar naa ne soo ko waxee dina mën a dégg. Loolu mooy secret bi. Ñi ñuy nekkal ak ñoom nii, kuñ ci wax liñ lay wax, boo ko xoolee suñu kanam da nga ko ciy gis. Nit ki li muy wax na fekk muy dëgg ci moom. Bu dee dëgg ci yow rek, am naa yaakaar ne ki nga jàkkaarloo di wax ak moom dana xam ne li nga koy wax nii dëgg la ci yow. Moom it bu boobaa loolu moo koy inspiré ba moom li ngay wax mu mën koo dégg. Bëri nañ fi ñu fi jaar bañ ber leen, ñu dem ber seen daara. Ñooñu tey rëccuwuñ ko. Am na ñu fi jaar it nag, xëy na defee neneen, ñooñu it ba tey xëy na rëccuwuñ ko fañ nekk. Waaye daal man ñi ma gis xam leen mooy ñi nga xam ne jaar nañ fi jàng ñaw bañ ber leen, ñooñu tey fañ mën a nekk réccuñ ko. Ëmbal nañ ma teraanga joo xamante ni man sama patron sax mënaluma ko. Wax dëgg Yàlla, sama patron, ñi ma samay apprenti yi ma ber di defal, man mënaluma ko sama patron. Kon loolu dañ koy sant Yàlla, dolli ko ci liñ ko santoon. Di wax xale daal na leen fépp fi waay nekk, Yàlla boole ak sa patron, déggal ko, jox ko cër bu mat sëkk. Li leen boole mooy diir bu gàtt la, li ëpp yaa koy jëriñoo ji ëllëg. Waaye li leen boole mooy diggante bi nga xamante ni fi nga ñëwee dal ci métier ak fi ngay beroo, loolu moo leen boole. Loolu guddul. Nga war a yor nag sa bopp, yow yor sa njaboot, yor say doom, loolu yëpp nga war a leen dundal ci métier. Loolu su fekkee dëgërul rek, jafe-jafe lay indi. Même kuy génn di dem bitim réew sax, boo yorul métier mu dëgër, boo demee da ngay mujj ñibbisi rek. Métier day dëgër sax, wóoru. Fépp foo gis nit waaye mu nekk fa ren ba déwén, 2 at, 3 at, 4 at, naw ko, jàmbaar la, góorgóorlu na. Waaw, su ko defee.
As mu mel ni ba barke dafa manqué. Xale yi dinañ jàng métier, nga gis ku mën a liggéey waaye du am barkeel, du barkeel nga xam te ne ni daanaka rek du mën a jëriñ boppam, du jëriñ aw ñoñam. Xale bi bëgg a jàng métier, bëgg a sàkku barke, ban conseil nga koy jox?
Barke day jaay, da ngay tarbiyu barke, da ngay tarbiyu sa patron ba mu xam ne yow mii coono yim lay teg yaa ngi koy jànkuwante, di ko muñ ci sa xol ba mu yëg ni yaa ngi muñ. Léeg-léeg mu def exprès wan la yu kii, fekk yow booba na nga xam li nga bëgg ak leer tax a jóg. Soo ko defee rek, yaakaar naa ne di seet ngërmandem, loolu mooy barke. Loolu mooy barke. Loolu daal yaakaar naa ne ku ci sax, Yàlla mën na la defal barke. Dañ koy jënd nag. Waaw, day tar lool nga mën koo muñ. Waaw, day tar lool nga mën koo muñ. Waaw, su ko defee loolu daal la ñuy ñaax xale yi, di leen gën a kii, xam na lu métti yàggut. Waaw, lu métti yàggut. Fépp fi waaye mën a nekk ak lu mu métti métti métti, jàppal ne rek diir bu gàtt la ngeen ñaanlante, nga dem góorgóorlu ji, bàyyi ko moom it, ñaanal ko jàmm. Su ko defee jàmm ne ñooy daal.
Macha Allah, barke du jëm waaye fu mu joox dina fa wane kartanam. Di kàddu yi nga xamante ne El Hadj Adama Seck moo koy leeral. Xale yi, sàkku leen barke ngir ëllëg ngeen mën a jariñu. As ñu gis ba tey ci njàmbarte as, macha Allah, nga ñëw nekk ci zone Ngent bi. Bi nga fi nekk wéet nga fi, jafe-jafe am, ndax ñu ci bari bu ñu daan soxla les garnitures, soxla jumtuwaay yi nga xamante ni moom la mercerie yi di jaay, dañ daan dem ba biir marché. As yamul ci toog bokk ci ñiy wuti, mais dafa ñëw taxawal mercerie, Jël rakkam wala jarbaatam teg ko fa, muy Ibrahima, ñu ngi koy nuyu. As yaatal googu ak bëgg di jëriñ askanam, loolu lan la As yëg ba tax mu taxawee noonu?
Non, maanaam dañuy gis ne rek maanaam comme outil yi nga xam ne moom nga soxla di ko liggéeyee, waru laa mën a sori. Waaw, waru laa mën a sori. Comme ñun ñu ngi fii ci koñ bi, dafa xaw a sori marché bi tuuti. Le temps que ngay dem marché di jaabante, ba léegi sax ñuy dem marché di, parce que am na yoo xam ne amu fi, am na yoo xam ne amu fi. Buñ ko soxlaa dañuy dem marché, mais loolu nag de temps en temps lay daan. Mais yi gën a bëri daal moom, li taxoon ñu wut ko mooy mu gën ñoo jege rek, gën a jàppandalal yëf yi, gën a gaawal liggéey bi. Loolu rek lañ ci jublu woon de.
Macha Allah. As ban kàddu lay wax ñi nga xam te ni mooy ay mbokkam ak jegeñaalem, ndax waxtu waay nga xëccu jëm ci jeex, kàddu ko ziarante ak kàddu ko nemmokante ak ay mbokkam?
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Képp koo xam ne gis na sama image yi, maa ngi lay ñaanal jàmm, nga recevoir ko ak jàmm. Liñ ci jublu woon nag mooy waxtaan ak suñuy bokki bopp, mooy TT télévision, waaw, RTT.
Télé des artisans.
Waaw, télé des artisans. Suñuy bokki bopp dañ cee bokk. Ñu ngi ci biir, ñu ngi nuyu de passage président Mour Seck, di nuyu tamit suñu président marché central Beydi Mbaye, di nuyu membre bureau bi yëpp, di nuyu waa télé bi yëpp, di leen wax ne lii kontaan nañ ci. Di nuyu tamit samay client, wax dëgg Yàlla samay cliente, fépp fu ma mën a yegg tey jii ci seen jàppande, maanaam seen jàppandal la. Su leen neexoon ñu dem feneen, xëy na dem liggéeylu fa, waaye ñu tànn ma, ma doy leen. Am na ci ñoo xam ne nii ëpp nañu 20 ans fi mu toll nii. Am ñoo xam ne ba may jàng métier ba suñ jën Yàlla tey jii nii ñu ngi ñawlu fii. Kon loolu ñoom ñoo am kóllëre. Xëy na tooñ naa leen, du ñàkk. Mën naa am tamit léeg-léeg ma defal leen leen neex, waaye lu ma leen tooñ xëy na ñoom it ñi ngi jël na naqar yi di ko muñee bànneex yi. Kon loolu ñi ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm ci seeni fidélité, di leen ñaanal ñoom it jàmm. Di wax ne daal képp ku seetaan sama image yi, maa ngi lay ñaanal jàmm. Di wax ne képp ku bëgg ñaw, bu ñëwee fii ci ASEC, incha Allahu danañ ko ñawal ci temps bi nga xam ne nii jàpp nañ ne suñ ko ci ñawee mu pare, danañ ko ci ñawal. Danañ nag recevoir ay ñaw fu ne ci àdduna bi, Amérique, Italie, Espagne, fépp fu waay mën a bàyyi ko. Soo jëlee suñuy contact, suñu numéro téléphone 77 la, 524 52 79. Lu ci waay mën a commandé rek, incha Allahu bu ñëwee fii danañ ko liggéeyal ba xolam sedd, ñu livré ko ko. Mën nañ ko sax liggéey moom mën naa bañ a déranger. Mën nañu nit day nekk ba France, ba Amérique, woo ñu commandé, ñu jëndal ko tissu, ñawal ko, livré ko te du jóg fi mu toog. Loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla, di ci woo client yëpp nag. Ñun yaakaar naa ne man ba ma commencé ñëw ba léegi musuma tardel ñaw, ñoom xam nañ ko ci man sax. Kon su ko defee di ci woo ñëpp, client yëpp maa ngi leen ci woo, àdduna bi yëpp, fu waay mën a nekk daal. Su ñëwee commandé ñaw, danañ ko ñawal, livré ko au temps, incha Allah.
Macha Allah. Ku bëgg a seet si As Seck, fan nga koy fekk?
Waaw, man ba ngay ñëw ba boo ñëwee ba Thiès, da ngay ñëw rond point Ngent, jël deux voies yi. Deux voies yi, boo avancé 100 mètres rek di nga gis benn doodaan. Doodaan bi mook jàkka ji ñoo dend, en face laa nekk. Maa ngi en face jàkka ji. Buntu bi, buntu atelier bi ak jàkka ji ak buntu jàkka ji ñoo jàkkaarlee. Amul laaj. Table giratoire bi boo ko jubee ñëwal rek, à 150 mètres la. Su ko defee foofu lañ nekk, mooy suñu adresse. Sama numéro téléphone sànq joxe naa ko. Bu ngeen bëggee it ma woon leen ci ñaw yi ñëw, ñu xool ci ngeen gis ko.
Effectivement, waaw, suñu réalisateur bi dina mi ngi loolu. Ñaw yooyu ngeen gis mooy ñaw yi As Seck, dina ko wane ngeen go xool ko bu baax a baax. Di kàddu ki nga xamante ni moo doon As Seck. Mbokk yi, ki ñu toogal jàmbaar la.
Thiès dafa soxla ay valeur, Thiès dafa soxla ay yarkat, parce que tamit mag ñi buñ ne maanaam illeer buy daggum ñax gën a sëqum ñax, tool ba muy daggum ñax booba tool dootul tàggali koog ñax. Yar te ñu gën a yare di ko ñun ñu war a yar. Waaye kii ku ñu toogal, mbokk yéen ñi may seetaan, dégg ngeen kàddu gu teey, dégg ngeen dal, dégg ngeen kàddu gu rafet. Kàddu yi gàtt na waaye fees na dell ak njëriñ. Te it yaakaar naa ni loolu rek moom mooy li ñu doon xaar ci moom, ndax xayrul kalaam ma xalla wa dalla, loolu arab bi wax. Nee na wax ji gën ci wax mooy ji gàtt rek te am njëriñ. Te ku dégg kàddu yi xam ne fees na dell ak njëriñ. Adresse baa ngi noonu, boo ñëwee ba rond point Ngent, nga dox 100 mètres ci doodaan bi en face jàkka ji, di nga fa fekk complexe Aztec. Mu nekk jàmbaar di ñëw à temps, di ko ñëw di ko teg ci GP yi, muy dem partout dans le monde. Te créativité ci wàllu broderie, ci wàllu design, ci wàllu coupe simple, lépp loo ci bëgg rek di nga ko ci fekk. Lii doon seen doxantu bi nga xam te nii la RTT mi ngi ko doon doxantu, seet si seen i ndaanaan, seet si seen i ñawkat, ngir bëgg clients yi rek seen mbégte mooy suñu bànneex. Ñu dem doxantu tuuti ba daje keneen ki xam te ni moom mooy suñu ndaanaan bi ñu toogataat. Merci beaucoup.
Jërëjëf.